Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki Alquran ak sunna rek yëpp, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Di dellusee ceeg waa ji di Mbàkke Sakho, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu gindi ko, gindi ñi muy réeral. Waxoon nañ ko fii, dinañ ko waxaat, mooy ne Mbàkke Sakho, aaya bu mu yëkkati ci Alquran, aaya bu mu yëkkati foog ne mun na koo tegtaloo ngir daal di dëgëral ay caaxaanam, aaya boobu ci boppam mooy firnde gi gën a leer ne moom lu nekk ak réer la. Aaya gu mu tegtaloo, jàpp ne aaya boobu mën na koo tegtaloo ngir dàkk topp li Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leen li wàcc moom muy sunnaam, aaya boobu mooy liy firndeel dëgg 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 ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax ci Yàlla subhanahu wa taala jóge, te ci lépp lañ ko war a topp. Waxoon nañ ko, ñu koy répété waat, vidéo bii nii ay firndeli ci firndeel sax yu gën a leer encore que li nga xam ne moom moo jiitu woon. Moo dañuy taxaw ak moom ci aaya par aaya ngir wan nit ñi ni nga xamee ne Mbàkke Sakho noonu lay fooy Alquran, ni mu ñàkk diggi Alquran, ak ni nga xamee ne noonu lay yëkkatee ay aaya yooyu dàq la muy wax, moom mu jël ko bëgg koo tegtaloo.
Dañ leen di wax na leen ñoom Cheikh Mbacke Sakho dañoo wéet, Cheikh Mbacke Sakho dafa weddi waxu yonent bi. Man ma leen di wax ne yéen da ngeen a weddi waxu Yàlla. Ngeen ne dama weddi waxu yonent bi, maa leen yéen waxu Yàlla ngeen weddi. Li ngeen weddee waxu Yàlla mooy lan? Yàlla dafa wax ne innahu la xawlu rasulin karim, surat 69 verset 40, saxal ne Alxuraan mooy waxu yonent bi, ndax yonent bi messager la woon. Lan moo ko taxoon a doon messager? Message bi Yàlla. Message bi Yàlla bi lan la? Alxuraan. Kem ni nga xamee ne Isa la ko taxoon a doon message, la ko taxoon a doon messager mooy message bi Yàlla. Ban message lañ ko joxoon? Injiil. Kem ni ñu joxee woon Muusa Tawraat. Noonu la mbir mi demee. Yàlla wax na yonent bi Alxuraan mooy waxam. Ñun ñu gëm li Yàlla wax, sukkandiku ci li Yàlla wax, te Yàlla moo ñu waxal boppam ci biir Alxuraan, surat 7 verset 3, ku commencé ci verset 1 ba verset 3 bi, waaye verset 3 bi rek ma wax leen ko. Yàlla moo ñu wax ñun nañu, ñun ñi gëm nañu topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabihu min dunihi awliyaa. Te li ñu wàccee ci ñun lan la? Ab téere la, moom la wax ca kaw: alif lam mim saad kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa dhikra lil muminin. Yàlla teg ci ne ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabihu min dunihi awliyaa xalilan ma tazakkarun. Topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Xanaa lii leer na de. Waaye ñun nag li Yàlla wàccee ci ñun mu tukkee ca moom, loolu rek la ñu topp, defuñ leneen wéeruwaay. Yéen ngeen jàppee leneen wéeruwaay, ñëw na ñun ñoo weddi Yàlla. Yéen ñi jàppee leneen wéeruwaay te Yàlla waxoon na leen ne leen topp leen li mu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Yéen ngeen jàppee leneen wéeruwaay ne ñun ñi nga xam ne Yàlla lam ñu topp loo képp la ñu topp, ñu ne ñun ñooñu ñoo weddi Yàlla. Yàlla moo ne Alxuraan mooy waxu yonent bi. Yéen ay nit ñëw na leen ay téere yoo xam ne ay nettalee ca nekk. Téere nettali yooyu ba ca gën a wér, 500 at daanaka ginnaaw yonent bi lañ ko njëkk a gis. Ñu ne la téere boobu la ci nekk waxu yonent bi la, te Yàlla wax ne moom alxuraanam ji mooy waxu yonent bi. Yéen ngeen gëm lañ leen wax ci téere yee, weddi li Yàlla wax. Ñun ñii ñëw di wax li Yàlla wax, te loolu Yàlla wax na mooy waxu yonent bi, ngeen ne ñun dañoo weddi yonent bi, weddi ay waxam. Te suñ leen laajee ay preuve du ngeen ko mën a joxe. Ñun ñi ngeen di wax ne ñun dañoo weddi, ñun moom suñ demee ci téere bi dinañ mën a am preuve, waaye yéen su ngeen demee du ngeen mën a indi preuve. Te boobu ba léegi ñoo ngi koy laaj ay at, mënoo leen fexe ba joxe ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu mbokki Alquran ak sunna rek yëpp, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Di dellusee ceeg waa ji di Mbàkke Sakho, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu gindi ko, gindi ñi muy réeral. Waxoon nañ ko fii, dinañ ko waxaat, mooy ne Mbàkke Sakho aaya bu mu yëkkati ci Alquran, aaya bu mu yëkkati foog ne mun na koo tegtaloo ngir daal di dëgëral ay caaxaanam, aaya boobu ci boppam mooy firnde gi gën a leer ne moom lu nekk ak réer la. Aaya gu mu tegtaloo jàpp ne aaya boobu mën na koo tegtaloo ngir dàkk topp li Yàlla wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leen li wàcc moom muy sunnaam, aaya boobu mooy liy firndeel dëgg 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 ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax ci Yàlla subhanahu wa taala jóge, te ci lépp lañ ko war a topp. Waxoon nañ ko, ñu koy répété waat, vidéo bii nii ay firndeli ci firndeel sax gën a leer encore que li nga xam ne moom moo jiitu woon. Moo dañuy taxaw ak moom ci aaya par aaya ngir wan nit ñi ni nga xamee ne Mbàkke Sakho noonu lay fooy Alquran, ni mu ñàkk diggi Alquran, ak ni nga xamee ne noonu lay yëkkatee ay aaya yuy dàq la muy wax, moom mu jël ko bëgg koo tegtaloo. Ñu ñëwee ci aaya bi nga xam ne moom la njëkk a tudd, muy aaya bi nekk ci suratu at-Takwir. Yàlla subhaanahu wa taala di wax ci li nga xam ne moom mooy Alquran, doon ca tontu yéefar yi nga xam ne dañoo jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la muy wax jugot ci Yàlla, dafa am leneen lu ko inspiré loo xam ne nekkut ci Yàlla subhaanahu wa taala lu jóge. Yàlla sunu boroom xamal ñooñu ne leen lii ne ngay wax de waxub ab yonent la. Nañ bàyyi foofu xel fii, Yàlla sunu boroom baatu rasul la utiliser, ne innahu la qawlu rasulin karim. Rasul mooy ab yonent, mooy ku ñu yónni, mu ngi jóge ci arsala. Mbàkke Sakho daal di firi rasul bii nii ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nee na rasul, Yàlla neen bii waxu yonent bi la. Balaa ñoo ñëw ci rasul fii, li nga xam ne moom la ci aaya bi jublu te mu leer nañ, li nga xam ne noonu la ko aaya bi leerale, li aaya yi ko jiitoog yi mujj lan lañ jublu ci rasul fii, ak yeneen aaya yi ñu ci Alquran ni muy wanee rasul fii luñ ci jublu lu wuteeg sori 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 Mbàkke Sakho li muy wax. Faaw ñu daal di ñëw ci moom ni muy jànge Alquran, ni muy jànge laaya bi, tam na loon duñu ko bañal. Ndax Yàlla sunu Borom def nañu ci suratul Baqara: alladina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaika yuminuuna bihi. Mooy ña nga xam ne dañ leen a jox aaya bi ñu koy jàngee nañ ko war a jànge, donte jàng boobu la fekk ne la nga war a gëm ak la nga ko topp ko pas-pas bi lépp ci dugg, waaye di ci dugg tamit ci njëlbeen nga mooy jàngee ko na ko Yàlla sunu Boroom daal di wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki mën na wax ne ah loolu de amul solo, jànginu Alquran. Déedéet, jànginu Alquran kay lu am solo la, rawatina su fekkee ne yàq ga dafay dindi, day changer sens ba nga xam moom la Yàlla subhaanahu wa taala daa di jublu ca wax ja. Moom la jàngkati Alquran wala jàngalkati ne laxnu jëli, mooy juumte gi nga xam ne juumte gu fés la, goo xam ne juumte la goo xam ne kenn waru caa juum, en fait ñëpp ko war a mën a def, ñëpp ko war a, ñëpp koy xam. Mooy soo ko juumee rek day fés ba ñëpp xam ne lii ak njuumte la. Ñu wuteeg laxni bi nga xam ne xafi la, bu sew sew la, yenn saa yi ñi nga xam ne ñoo jàng dëgg ñooy xam ne lii ak njuumte la. Waaye dafa am njuumte yoo xam ne xale buy tàmbalee jàng sax ji daara doog ko nangul. Sa xale mi ngi doog a ñëw, nga koy sa Alquran muy yàqee noonu baat yi doog ko nangul. Mooy njuumte goo xam ne ku ko juum ci Fatiha sa julli baaxut, ndax la nga jàng du Alquran, leneen la. Kon loolu nag ko am dafa ñëw fekk Sénégalais yëpp toog, àdduna yëpp toog sax, mu topp borom xam yi ay junni at mu leen définir moo leen gën di Alquran. La chaque ne kooku suy yàqee noonu baat yi, kenn waru ko nangul.
Kenn war ko nangul, rawat na comme da ciy àndal dëgër fit gu mag ci ne moom alquran da koo dégg, da koo jàng, da koo mokkal. Te li nga xam ne mooy base alquran daf koy baat yi nga xam mooy fondement li ngi njëkk a jàng ci alquran soo bëggee jàng mooy maxaarijul xuruf, moom da koy yàqate. Fii nii mi ngi liire li mooy qaaf xaala ko liire, loolu dafa dindi sensu aaya bi complètement. Innahu la xawlu la wax, xawlu suñ ko waxee ci arab mun na tekki li nga mooy kàttan, day tekki li mooy at, waaye mun te tekki li mooy wax. Amul ci benn làkk boo xam ci làkku arab yi xawlu dafay fekk li nga xam ne mooy moom mooy wax. Loolu nag kenn du ko, su fekkoon ne ñu mel ni Mbàkke Sakho kese ñoo des ci kaw suuf di jàng alquran, alquran dañ naan Yàlla yëkkati na ko, ndax la ñuy jàng nekkatu alquran. Su Mbàkke Sakho jàng su jàkkaaroon beneen arab bu mës a dégg alquran, mu ne ko innahu la xawlu rasulin karim, kooku daf ci mës a dégg ne kii wax ne xawlu la bëgg a wax. Kon day jël fii mbir fii di ko neneen. Kon c'est dangereux mooy jàng alquran bi di ko yàq, rawat na fekkee dañ koy nit, ay nit dañ koy jox ay doomam mu leen di jàngal. Moo tax nañ koy may benn, te loolu li koy gën a firnde sax ci alquran, benn sew sew, benn latifa boo xam ne ñiy tadabbur alquran dëgg xam nañ ko, wala boog ñenn ci ñiy tadabbur alquran boo xam ne génn nañ ko, muy nekk sew sew bu am solo ci Yàlla sunu borom ni mu ñu ishaare, ni mu ñu wonee ne alquran bii nii daf ko indi cay baatu arab yoo xam ne dañoo am fu ñuy génne, nit ki war cee bàyyi xel su koy jàng. Mu tënk ko ci ñetti baat: alif laam miim. Yàlla sunu boroom daf ne alif laam miim suratu Baqara dalika alkitab, mooy aaya bi jiitu suratu Baqara, alif laam miim dalika alkitab. Soo settantalee da ngay gis ne alif laam miim bi mu indi mooy hamza bi, laam bi, miim bi. Soo xoolee hamza bi fam mooy maxrajam, mooy aqsal xalq fa lay génne, mooy ci put gi lay génne fa gën a sori. Nga xool gis ne mooy laam bi mi ngi génnee ci wasatul lisaan. Nga xool miim bi mi ngi génnee ci ashafatayn. Subhaanallah, soo xoolee alquran ci xaraf yi wala xuruuf yi nga xam ne ci la nekk, ci la moo ci nekk yépp, dangay gis ne xuruuf wala ba xuruuf làkku arab yépp ñetti génn waay lañ am: alxalq wal lisaan ak ashafatayn. Su la neexee nga yokk ci, donte loolu yenn boo xam tudduñu ko wala bokk xam tudd ko, su ne nga yokk ci su fekkee ne dañoo jël xam mooy xurufu madd bi génne ci jawf, ba tey mi ngi ci alif laam, ndax sooy ñëw ci alif laam da ngay madd madd laazim muthaqal, alif laam miim. Kon foofu li nga xam ne mooy xurufu madd bi ñoo fekkee kon dañoo jàpp ne xuruful madd fi muy génne mooy ci jawf, donte ñu ñeneen dañuy jël xurufu madd yi jënde leen ci seen maxraj bi normal, su fekkee waaw fi mu war a génne yaa ak alif day des ci kon xal xalq al lisaan wa shafatayn. Mais fekkee da ngaa jël kon jàpp ne xurufu madd moom ci jawf lay génne, kon nga am ba tey am nga xurufu madd bi ci laam bi. Xam Yàlla ishaara na kon ne alif bi, kon ne alquran ñetti mbir yi mi ngi mooy fa la seeni ay xurufam di génne, imma di xalq wala mu génne ci li nga xam ne mooy al lisaan wala mu génne shafatayn. Waaye subhaanallah, li gën a te yéeme mooy soo demee ci maxraj yi, soit dafay doon maxraj boo xam ne mooy bi gën a sori, wala mu doon maxraj boo xam ne ci digg bi lay nekk, wala mu doon maxraj boo xam ne day doon ca buntu wa. Yàlla sunu borom rek alif laam ki gis ne alif bi moom mi ngi génne ci fa gën a sori, li nga xam ne mooy laam bi mi ngi génne ci wasat bi, miim bi mi ngi génnee fa gën a ci bopp ba mooy ca li nga xam ne mooy ñaari tuñ. Donte miim na gis ne ñaari am na ñaari ci am na lañ ciy boolewaale su koy wax benn xunna boo xam ne xunna bu naturel la, mais ba tey sax fekk da nga doon xunna ba tey ni nga ko fekkaat ci miim ba. Mais fii li mu indi te mu am solo te mu nekk latifa bu am solo mooy ne Yàlla sunu boroom alquran amul dara ñëw lu ci ñëw abathan, loo xam ne ay foo moo ko tax a jóg, lu ñëw rek am na luñ ci mën a déggee. Yenn saa yi ñeneen ñi dégg ko, ñeneen duñ ko dégg, waaye alquran suñ ko fekkoon, suñ ko doon topp fii ba ñuy faatu, naam ñëpp di ci tadabbur, naam duñu mën a jeexal li nekk ci biir alquran. Kon gis na bu ne alif laam miim dhalika alkitab, dangay gis ne fii nii am na ishaara, lii nag mooy tafsir bi ishaara, loo xam ne dafay joxoñ nit ñi ne gis nga dhalika alkitab bii nii dafa lamboog ay xuruf yoo xam ne ñii lañ mën a soit day génn ci fil xaq comme hamza bi, wala ci lisaan laam bi, wala miim mu jën shafatayn, wala mu génne ci Fi gën a sori wala ci digg ba wala ca nga xam ne moom mooy bopp bi. Mu doon wax dalika alkitab. Kon xam ne loolu lu am solo la ci alquran, nit ki di ko jàng jàngin bu wér. Waaye ñëw di ñu jàngal alquran jàngin bu wérut, la chaque ne ku mel noonu la nga xam mooy doon sa place mooy dem toog jàngiwaat ba jàngal alquran ba mën koo tari, nga doog koo tari, wala soo koy tari nga tudd ko ci français rek, bañ koo tudd ci li nga xam ne mooy làkk arab bi di ko yàq. Loolu sew sew la ak benn luñ ko doon may tuuti rek pour mu xam ne waa alquran sunna ñoo ko dàq tadabbur fuuf alquran. Moom alquran daa amut, mënu koo tadabbur ndax mënu koo jàng si jàng wér. Amul benn élément encore une fois dañ koy wax di ko répété buy tax mu mën a tadabbur li nga xam ne moom mooy alquran. Léegi ñëw ci li nga xam ne mooy aaya bi. Mbacké Sakho moom dafa jàpp ne suñu waxee rasul la ci alquran lañ ci jublu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee ne jublu ci loolu, kon fekkee ne loolu la jàpp, kon ba mu ñëwee nañu rasul ñëw na, daf ñu waroon wax ne ah rasul de alquran day firi nanga nag, waaye fii man maa ko firi yonent, da lii moo tax firi yonent. Waaye moom ci ñàkk topp alquranam, ñàkk ko maîtriser, da koy def lu bari, baat yu baree bare bari day jëw rek jël benn signification am ne bokk nañ signification bu ñëw ne lii la. Suñ ko ci corriger nag dina déglu bu baax li ñuy wax, day gis day ñëwaat corriger boppam, jéem a indi ay lay ci loolu, te du gërëm sax ña nga xam ne ñoom ñoo ko joxoñ loolu. Bii tamit bokk na li nga xam ne xamu ko woon, doon na ko def ci alkitaab, dem ba yëg ne ñu leeral ko alkitaab saa bi ñu alquran tekkiwul rek alquran, mu dem ba jàng ñu jàngal ko loolu, ba mu ñëwee gërëmuñu, dafa ñëw daal di ñëw rek daal di commencé mel ni ku ko xamoon dem ci leneen. Bii nag mu ñëw ne innahu la qawlu rasulin karim. Lii benn fadiha la war na waa ji xamul dara ci alquran. Rasul mooy rasul mu ñu dee ci jamam di rusul. Su ñëwee ci alquran dafay tekki am na lu bari lu muy joxoñ, waaye tekkul rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ab yonent ci koo xam ne am nit la bu Yàlla yónni ci nit ñi. Bokk na ci lu bari lu ñëw ci alquran di tekki li nga xam ne mooy malaayika yi. Bal bari na ñëw na ci alquran di tekki mu leer nang benn malaaka bu ñu xam muy Jibril alayhi salaam. Mooy Jibril, kii di Jibril alayhi salaam. Yàlla sunu boroom tuddee na ko ci alquran li nga xam ne mooy mu nekk pap yonent, mu nekk ndaw. Malaayika yi Yàlla sunu boroom tuddee na leen ci alquran lu dul jeex, ñu nekk li nga xam ne moom mooy ay ndaw. Nañ ci jël lenn rek ci aaya yooyu bu wan ko ne ko baatu rasul fii nii dañ ko koy wax, te même su jàngoon suurat bi su ko toppoon settan la ko dina xam ne rasul fii nii jublul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu ci jubul mooy Jibril alayhi salaam. Mais balaa ñëw ci suurat bi wan ko ni muy tekkee ne nekkut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci yeneen aaya yu koy wan loolu. Moom li mooy méthodologie lay faral def, day yem ci alquran fii nangam nangam pour wan ko ne ci li muy def day ndax nit ñi illusion lay indi. Mooy dafay Macky Sall méthodologie mooy dafay il te donne beaucoup d'informations, information mi jox sax na aucun sens, du dëgëral dara. Mais en fait tellement parce que ñi koy déglu xam na ne je sais pas s'il en est conscient pas, en tout cas ñi koy déglu ils sont pas très intelligents, jànguñu dara. En fait donc il les donne tellement d'informations, ils vont penser que kii muy wax dara, mais suñu taxoon di settante wax en fait finalement il ne dit rien du tout, car même li mu bëgg a indi su fekkoon ne sa wax ji aaya bi dane waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tekkiwul dara, en fait dara la saxalut ci moom la mu bëggoon saxal, mais indi na ko noonu rek. Bu fekkoon ne sa aaya bi def ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li waxu yonent bi la, tekkiwut ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla joxu ko leneen lu alquran, amul benn logique mun a jàpp sax lool, mais aaya bi daa wax sax waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Naam, aaya yi nga xam ne bokk na ci aaya yi won ne Yàlla sunu boroom dafay tuddee ki nga xam ne mooy malaaka yi, di leen tuddee li nga xam ne moom mooy rusul. Soo demee suuratu Faatir ci aaya bi jiitu, Yàlla nee na alhamdulillah faatiri samaawaati wal ard jaa'ilil malaa'ika rusula uli ajniha mathna wa thulaatha wa rubaa yaziidu fil xalqi maa yashaa inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Yàlla nee na sant ñeel na ki nga xam ne moom moo tëgg, moo tabax, moo defar, moo sanc, ki nga xam ne moom moo bind li nga xam ne mooy asamaan ak suuf, jël malaayika yi def leen lan rusula, ñu nekk ay ndaw ñu Yàlla sunu boroom di yónni. Yàlla sunu boroom ba tey ci suratu Zuxruf ci aaya 80 bi, Yàlla sunu boroom ne Am yaxsabuun anna laa nasma'u sirrahum wa najwaahum balaa wa rusuluna ladayhim yaktubuun. Ndax nit ñi dañoo jàpp ne ñoom seen déyante yi ñiy déyante ñun xamuñu ko, yëguñu ko. Ah kay, sunu ndaw yaa ngi ca ñoom, sunu yonent yaa ngi ca ñoom. Su nekk tudde ko yonent, noonu la ko tudde, mais li gën a jege ci wolof mooy ndaw. Sunu ndaw yaa ngi ca ñoom di bind ñoom lañuy wax. Fii nii ndaw yi ñan lay wax? Mooy li nga xam ne mooy malaaka yi. Soo demee ci suratul Araf, Yàlla sunu boroom ci aaya 37 bi, Yàlla mi ngi naan xatta ida jaa'athum rusuluna, xatta ida jaa'athum rusuluna yatawaffawnahum qaalu ayna ma kuntum tad'uuna min dunillah. Mooy nit kay suñuy faatu, bokk mooy nit ki faatu, suñuy faatu, Yàlla sunu boroom yónni ay ndawam ngir ñu faat ko. Yàlla sunu boroom daal di koy yónni wala yónni ay yonent ngir ñu daal di koy faat, ñu wax leen ni ana ñu ngeen doon jaama, ñu ngeen doon woo. Yàlla sunu boroom xamal nañu moom lii nekk ci xolu yonent alquran da koo jox benn bu yonent, ab kenn ki ndawam yi, te mooy ki nga nekkoon ki nga xam ne moom moo doon yóbbu waxyu ci yonent yi, mooy Jibril. Moo tax Yàlla ci suratu Shu'ara mu xamal ñu la wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi arruuxu al amin ala qalbik li takuna min al mundirin. Mu ne wax jiire mooy tanzil bi moom muy wax, nañ ñëw ci aaya muy wax ci tanzil li nga xam moom la Yàlla soona wàcce, naam, wala boog lii nii tanzil bi lii ñu wàcce nii, alquran bii nii mi ngi jógee ci boroom ba, ci kan la ko jaarale, kan moo ko wàcce ci yow? Nazala bi arruuxul amin. Arruuxul amin mooy kan? Mooy Jibril alayhi salaam. Moom la ñuy tuddi ñoom les chrétiens yi le Saint-Esprit. Moo tax ci sourate Baqara Yàlla ne man kaana aduwwan li Jibril, képp koo xam ne yow noon nga Jibril, mooy yahudi ñoom dañoo noonoon Jibril ndax moo doon wàccee waxyu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ne su fekkee dañoo noonu Jibril, Yàlla mooy ki nga xam ne moo ko, naam, moom moo ki la ko wàcce ci yow, ci kan? Ci ndigalu borom bi. Kon lii di baatu yonent wala ba baatu ndaw, baatu rasul, nekkoot ne saa boo gisee sëñ bi ci alquran rek daan ne nga mu jublu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mooy yonent yi lañ ci jublu, ñi jàpp ñi tuddee yonent. Waaye dafa ñëw ci alquran di tekki ay ndaw. Yenn saa mu ñëw alquran sax ci ñëw rek ci koo xam ne rek dañ koo yabal rek, donte du ab malaaka, du ab yonent boo xam ne ci sensu bi ñu xamee ne bi ñu xamee yonent. Waaye suñu toppee loolu daf ñuy génne li ñu taxoon a jóg. Kon soo gisee fii doon baatu yonent, gis nga alquran am na yenn aay yu mu tudd yu bari, nga gis ne baatu alquran rasul dafay ñëw alquran tekki ndaw yi Yàlla di yónni ci malaaka yi. Ñii mën na leen yónni ngir ñu rey, ñii mën na leen yónni pour yeneen mbir, ñii kii mu yónni ko te mooy Jibril, moom Yàlla yónni ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour wàcce ci moom alquran. Nga topp alquran aaya bi nga xam ne ci moom soo Takwir, nga xool léegi nag contexte aaya ba, mu gën laa leer ne fii nii Yàlla sunu boroom waxut ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax. Fii nii Yàlla ku muy wax mooy Jibril alayhi salaam, mooy ki mu jox Jibril dem ci Yàlla sunu boroom, Yàlla jox ko alquran, mu ñëw jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Jibril moo ñëw di ko jàngal, moo tax Yàlla di ko ci sootu Buruuj: laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi inna alaynaa jam'ahu wa qur'aana. Jibril ñëw di ko jàng, moom mu koy répété lu Yàlla ne ko bul gaawantu, ñun dinañ ko li nga xam ne mooy boole ko, ñoo koy ñun ñooy wala boog ñu la koy dajale ko ba nga mokkal ko, ñun ñoo koy garanti, yow déglu rek. Ñëwal fii Yàlla sunu boroom nee na ba ginnaaw ma waatee ci wallayli idaa asxas wasubhi idaa tanaffas, mu ne innahu la qawlu rasulin karim. Lii de waxu aw yonent la. Yàlla sunu boroom day jël wax ji askane la ko Jibril, ndax Jibril mooy koo wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye du tekki ne Jibril mooy aslan moo wax wax ji, waaye moom moo ko toxal. Yàlla askan li tax Yàlla fii nii mu daal di koy askan ne Jibril mooy am na ñoom dañoo jël ne yeneen bi am leen lu koy inspiré, ay shayatin ñoo koy inspiré. Dinañ leer ci li topp.
Yàlla tontu leen ñoom, moo tax mu indi ko, mu askanel ko Jibril pour ne kii koy inspiré moom di ko indil moom koo xam ne ab malaayika la, mooy benn esprit saint la bu Yàlla di yónni pour mu jàngal ko indi, waaye du ay esprit, des mauvais esprits. Moo tax mu ne ko innahu la qawlu rasulin karim di quwwatin inda dhil arshi makin. Gis nga, mooy Yàlla sunu borom mu xamal, mu daal di jox wasfu Jibril. Kon Yàlla sunu borom mu xamal ne Jibril mi di quwwa mooy ci ko Yàlla sunu borom daal di digal pour mu daal di koy joxe ko ci am mën-mën, ko ci am kàttan la, inda dhil arshi makin, te ci nga xam ne mooy borom bi, mooy borom Yàlla, mooy Yàlla borom arsh, ku fa am daraja bu yëkkatiku la. Mu teg ca muta'in thamma amin. Xoolal fee waxoon na nazala bihi ruuxul amin. Gis nga amin googu mu ko was fii fële, moom la ko waswaat fii nii. Mooy te foofu noonu fële te foofu moom ku ñu toppees la fa, mooy dafay dañ ko fay topp, te amin la koo xam ne ku wóor la. Yàlla pare ci Jibril doog a wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nag wa ma saaxibukum bi majnun, seen waa jii nii moom dofut, mooy amut ay jinne yu koy inspiré. Yàlla sunu xamal ne wa ma saaxibukum bi majnun, kii nii nga xam ne mooy Yonent bi nag moom dofut. Kon leeral na leen fee ne la koy jox mooy Jibril. Kon moom li muy koy inspiré du ak ndof, nekkut na ay raba ko jàpp ba muy wax li muy wax. Mu daal leen gën a firndeel loolu nag, ne leen wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubiin wa ma huwa ala al-ghaybi bi daniin wa ma huwa bi qawli shaytaanin rajiim fa ayna tadhabuun in huwa illa dhikrun lil aalamiin. Yàlla su ma xamal leen ne nag sax kooku noonu Jibril googu noonu gisoon yeneen Yonent bi salaam gisoon na ko, waaye ba mu ko gisee mooy ba nga xamee ne yéeg na ca al-Mi'raaj, loolu tax ñoo jóg. Wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubiin. Gis nga damir bii nag fu mu dellu, mënut a dellu fenn fu dut delluwaat ci Yonent bi, mënut a gis boppam di nga xam ne kon am na keneen ku mu tuddoon ku ne ko Yonent bi su fekkee ne ba mu ne innahu la qawlu rasulin karim, delluwaat na moo sa majnuun bale wa qad ra'aahu bil ufuqil mubiin, damir fu muy dellu ci xoolee contexte moom ci ni muy waxee mën nga wax ci moom ci alxuraan lay nekk, moom ne alxuraan lay des, da nga wax ñeneen ci yeneen domaine ci sunna mën nañu wax ndax Yàlla la gis ak nangam, mais foofu noonu doon leer sunna, mais moom ci alxuraan lay dellu. Alxuraan bi muy dellu moom yem ci moom fii ne damir mënut a dellu lu dul ci Jibril. Kon damir bi day wan ne daal kii nga xam ne moom mooy su fekkoon ne am na sax sikki saak bu ci am rasulin karim moom mënut a doon wa ma saaxibukum. Kon damir bi fa muy dellu saaxibukum bi moom moo gis ki nga xam ne mooy rasulul karim boobu noonu. Moo dem wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin, mu gën ko leeral nag wa huwa alal ghaybi danin wa ma huwa bi qawli shaytaanin rajim. Waay wax jii nii du waxi shaytaane, waxi kan la? Waxi Yàlla sunu boroom la bu mu jox Jibril alayhi salaam, mu ñëw jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aaya bii nii li muy wax mooy yan alquran waxi Yàlla sunu boroom la, mu jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko li nga xam ne mooy mu jox ko Jibril, mu jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Askanale alquran Jibril tekki wut ne wax ji waxi Jibril la sax, askanale ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam do fekkoon nañ ko askane du tekki ne waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam waxi Yonent bi li mooy waxu Yonent bi la, waxi Yàlla lay doon. Amul aay fu mu waxee ne Yàlla sunu boroom Yonent bi lu mu wax rek foo mu doon alquran. Waaye dafa am benn lënt bu nekk ci boppam moo ko tey sa lay wax. Dafa mel ni ñu dañ ko wax ne Yonent bi day wax leneen loo xam ne jëlee ko ci Yàlla sunu boroom. Moom ci tontom yëpp ci foofu lay jëm te moo ko tey, parce que xam na ne bés bu demee jéemee tontu ci loolu aay mi indi yëpp day leeral ne moom caaxaan lay wax. Parce que day indi aay yi wax ne dañoo wàcc alquran ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran ñu dañoo weddi waxu Yàlla, waxu Yàlla la. Yonent bi ndax dañoo weddi doon waxu alquran, waxu ndax Yonent bi Yàlla alquran kese la ko jox, ñu ne déedéet, waaye lépp wax Yàlla sunu borom la. Yonent bi ndax alquran kese lañ ko inspiré? Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko inspiré, mooy alquran bii ni jàngal ko ko, noonu la ko joxee sunna gi muy jàngal nit ñi, lépp jóge ci Yàlla sunu borom. Kon naka nga mën a doone lay ci waa sunna ne leen wax ci alquran mooy waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? La chak alquran mooy waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lépp lu Yàlla wàcce ci moom waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mooy Yonent lépp lu mu wax yu la, wax yu googu ne alquran kese la. Fan moo fee fan la alquran waxee ne wax yu Yonent bi kese lañ ko, alquran kese lañ ko wax yu. Waaye nag foofu nag mooy dugg deuxième point bi. Mbàkke Sakho dafa indi lu gën a leeral nag ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla doon inspiré du alquran kese. Mooy la Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkut alquran kese, alquran ak sunna la. Moom la yonent doon wax di ko jàllale. Ginnaaw ba ñu leeree ne aay bi moom amul lu mu ci mën a tegtaloo ci dara. Lim ko indee mooy ba mu tuddee Jibril, ba mu tuddee Muusa ak Isa, tudd ak Tawra ak Injil. Te mus na koo wax ci débat bu mu doon débat rek Ahmed Ibrahim, waxoon na ko, nee na Yàlla yonent yi jiitu lam leen doon jox rek mooy seen téere ya, kon du defal exception yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey mu indiwaat ko, ndax kon indi ne Jibril nee na Muusa lan la ko Yàlla jox mooy Tawraat, Isa lan ko Yàlla jox mooy Injil. Mën nañoo taxaw ci yonent bu nekk lu leer ci Alquran, wan ne yonent yooyu Yàlla daan na leen digal di leen wax leneen lu nekkul ci seen téere yi, ñu koy digal nit ñi, nit ñi war leen ko ci topp, lu amul benn ambiguïté. Mais pour bañ a guddal, dañuy yem ci Muusa alayhi salaam kese, ndax moom la tudd. Tudd na Isa, peut-être beneen jur ci Isa, mais na yem ci Muusa alayhi salaam. Muusa ci Alquran dafa leer ne Yàlla da ko jox ñaari mbir, jox na ko at Tawra mu jàngal ko banu Israil, waaye Yàlla da ko doon waxyu di ko digal, muy digal waa banu Israil ñuy def. Boo ko fi Yàlla jógee, waa banu Israil di acte woo Tawraat, Yàlla jël ay yonent ci ñoom di leen waxyu loo xam ne nekkul ci téere ba, ñu leen ñu koy mu leen koy digal, ñu koy digal ñooñu def, te ku leen ca mooy daal di wàcc yoon. Te Yàlla jàppewut ne topp yonent yi ci loolu wuteeg téereem ba la. Yàlla jàppewut ne topp Muusa ci lam ko waxyu wuteeg téere ba. Banu Israel jàppuñu woon ne ñoom wuteeg Muusa wala bokk topp Muusa ci lam leen digal te nekkul ci téere ba daa bokk lu wuteeg la nga xam moom Muusa. Te Yàlla ni mu waxee ne Alquran tafsirul kulli shay, noonu la ko waxee ci Tawraat. Ni mu waxee ne Alquran li nga xam ne mooy hudan la wala bokk njub la, noonu la ko waxee ci Tawraat. Ni mu waxee ne leer la, noonu la ko waxee ci Tawraat. Yàlla sunu boroom daal ñuy xamal ci Alquran ne daan na digal Muusa alayhi salaam ay mbir, Muusa di ko di xeetam te ñu war koo def te nekk ko ci Tawraat. Tayib, nañ ñëw ci loolu, taxaw ci benn par benn, mu leer ci boppam, leer ci bopp ñi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci yoonam. Ñu yem ci Muusa kese ngir bañ a guddal. Su fekkee beneen bis, xam naa ne tey leeral doon ci benn audio kese mi ngi xaw a gudd, beneen bis ñu jóg ci yeneen, mën nañ ko jëlee yeneen par yenent yi ñëw ci Alquran, luy firnde ne Yàlla ñaar la leen jox ci lu leer nañ, ñu amul sikki sàkk, seeni téere ak lam leen doon wax yu nekkul ca téere ba, ñu koy digal seenu xeet ñuy def. Te noonu la jaar ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ ñëw ci Tawraat ak Muusa alayhi salaam. Jiital fii te mu am solo ngir nit ñi comprendre guute gi nga xam ne moom la Mbàkke Sakho dugg, te dara mënu ko ci génne loolu, mu tuub dellu ci boroomam, daal di gëm waxe Yàlla ci. Ca njëlbeen mi wax ne ñun dañuy wax ne moom day weddi waxu yonent. Ñun waxuñu waxu yonent kese la weddi, waxi Yàlla ak yeneen ay ki yenentam nga weddi. Ñun waxuñu waxu yonent nga weddi, waaye waxi Yàlla ak yonentam lépp nga boole daal di weddi. Ngir comprendre guute gi bu baax mooy foo nga xam lii, Alxuraan moo ko leeral. Alxuraan daf ñoo leeral lii di Tawra moom la Yàlla jox Muusa alayhi salaam, mu wàcc ko jóge ci asamaan, benn bis la ko jox, mooy benn yoon. Alquran Yàlla daf ko wàcce pendant 23 ans di ko yonent bi sama aaya di wàcc muy mu koy wax, comme ni nga xam ne ku jàng Alquran li nga ko xam ne Yàlla nañ ko yasalunaka an yatama, yenn saa mu ne yasalunaka anil xamr, yenn saa mu ne ko yasalunaka anil ruux, waxal nangam qul. Nga xam ne lii bu baax contexte la moo tax mu wàcc pendant 23 ans. Tawraat ak Yàlla da koo jox benn yoon Muusa alayhi salaam, benn yoon la ko jox. Li ñuy firnde loolu mooy ci benn bis la ko jox, mooy bis ba nga xam ne Yàlla woon yónni na woon na Muusa ci rendez-vous ci 40 jours ya ci miqaat ba, 40 ak ni mu ñëwee ci suuratu Baqara, yeneen suurat Yàlla leeral ko. Muusa ba mu demee ci la ko Yàlla joxee Tawra, mu ñu indil ko xeetam. Yàlla dañu nettali suuratu Araaf: walamma raja'a Muusa ila qawmi ghadbaana asifa qaala bi'sa ma xalaftumuni min ba'di ajiltum amra rabbikum wa alqa al alwaaxa wa axada bi ra'si axiihi yajurruhu ilayhi. Fii nii li ñu ci soxla information mooy Moussa am na fu mu demoon, mooy ci biiqaat ba, delsi na fekk xeetam di jaamu leen mooy ay jël di jaamu ab fu mu yoroon ay alwaax, mu yoroon su la neexee nga ne Ay tablette, mooy ca tablette ya fa Tawraat nekk, dinañ ko dina leer ne fa la mooy tablettu Tawraat yi nga xam moom la ko Yàlla jox. Mu ñëw jàpp Haarun ne ko lu tax nga baleen ñi def nangam ak nangam. Yàlla soon daal dem ba ca li mu nekk suratul Araf ci verset 150, Yàlla dem ba ci 153 bi mu ne: Walamma sakata an Muusa al-ghadab axada al alwaax wa fi nusxatiha hudan wa raxma wa fi nusxatiha hudan wa raxmatun lilladina hum li rabbihim yarhabuun. Mu ne Moussa ne ba mu meree, Moussa mu ñëwee dafa meroon daal di sànni alwaax ya, tablette yi, ndax mer moo ko jàppoon. Ba mu demee ba mer ba dal ne mu xëccaat li nga xam ne mooy alwaax yooyu. Lan moo nekk alwaax yooyu? Njub ak ko yërmande jóge ci Yàlla sunu borom, mooy Tawraat gi Yàlla jox li nga xam ne mooy banu Israil. Tayib, kon nga xam ne kon Tawraat moom benn yoon la wàcc. Léegi nañ dem alquran xool Moussa moom ak xeetam, ndax amut leneen loo xam ne nekkul woon ci téere ba mu xool ko jox leneen. Yàlla nee na loo xam ne da ko doon wàcc nii, mu daal leen Yàlla sunu borom di ko wax, mu leen koy wax. Ñëpp xam nañ, siiw na li tax ñu tuddee suratul Baqara suratul Baqara, mooy aay yi nga xam ne dafa ñëw lamboog Yàlla dafa tudd histoire ba Yàlla Muusa waxee banu Israil ñu rey al Baqara. Yàlla nañ nettali: wa id qaala Muusa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tadbahu Baqara. Yàlla sunu boroom, Muusa nee na bay Muusa waxee xeetam ne leen Yàlla def leen digal ngeen rendi apub nag. Mën nga ne ah mais kon rendi boobu noonu mi ngi ci Tawraat, moo dama leen wax leen ko. Ah, su fekkee loolu nga wax, ñu ne konnel aay bi nga xool, leer ne lii muy wax ni mu nekkul ci téere ba dañ ko wàccee mu koy leen mu leen koy liiral, déedéet. Waaye dafay Yàlla day laaj Yàlla, Yàlla wax ko mu wax leen, ñooñu war koo def. Day leen inna Allaha ya'murukum an tadbahu Baqara, Yàlla digal ne leen, nga Yàlla mi ngi digale ngeen reyu Baqara. Ñee na ko atattaxiduna huzwa, ndax yow danga ñoo bëgg a jàppe, danga ñoo bëgg a danga ñuy foye ko, ndax danga ñuy rayee. Après ñu ne Yàlla, ñu ne Moussa udu lana rabbak yubayyin lana ma hi, waxal sa boroom mu wax ñu nag boobu nu mu mel. Ah, foofu moom nekkatul ci téere bu ñuy liir. Imaa nga ne avant Tawraat di wàcc la, avant Tawraat kon Moussa doon na jot waxyu ñu koy digal, kon nga xam ne kon yonent yi doon nañ jot leneen lu nekkul téere lañ Yàlla jox, loolu day doon lay sa kaw. Nga ne ginnaaw ba Tawraat wàccee la, encore une fois mu gën a tee leer, mu gën a tee leer ne kon yonent yi ñoom nekkut ne téere kese la Yàlla doon jox, waaye da leen doon wax yu ñuy wax seenu xeet yor ko topp. Qaalu udu lana rabbak yubayyin lana ma hi, qaala innahu yaqul innaha Baqara la faaridun wala bikrun awaanun bayna dhalik faf'alu ma tu'marun. Yàlla nee na baq nag boobu de ni mu mel rëyut tuutut, ci diggante bi nekk, waaye def leen waaye leen Yàlla subhaanahu daal digal. Ñu ne ko qaalu udu lana rabbak yubayyin lana lawnaha. Loolu yëpp Yàlla di wàcce, loolu yëpp Yàlla di wàcce ci Muusa alayhi salaam, muy wax Yàlla di ko wax, mu leen di wax ne leen jëfe leen, ñu war koo jëfe, suñ ko jëfe wut mbugal war mën leen cee topp. Moo ne fa faalu ma tu'maruun, def leen liñ leen digal. Nañu dee Moussa su ko mbàkkee sax daal Moussa man du ma jël say wax, man Yàlla wax alors téere rek la ma toppaloo. Su bokkoon ci man islam day weddi Moussa, kon loolu yëpp moom du ko jël. Kon histoire yëpp da nga naan liiru dëgg lay wax, ndax nekkut ci Tawraat, ndax la chaque ne Tawraat moom benn yoon la wàcc, te nekku fa di nettali histoire bu Moussa defoon la mu defoon ak ñee. Te ñooñu lañu war la leen waroon dañ leen digal lañ ko waroon def. Ma dañu ne qaalu udu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya inna al-baqara tashabaha alayna. Xoolal te nag ci loolu seen njub ca la nekk ba inna inshaa allahu muhtadun. Te su boobaa nag dinañ jaar ci yoonu njub gi, mooy topp li Moussa digal. Moussa leeral leen. Gis nga ci rëy rëylu googu bañ a topp li Yàlla wàcce ci yonent yi moo leen yóbbee la Yàlla mujjee thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik fa hiya Kal xijaara aw ashaddu qaswa. Yàlla gis nga ñoom bañ a topp gan doon bañ a topp yonent yooyu ci Yàlla wàccee ci ñoom te nekkut lu nekk seeni téere, moo leen yóbbee Yàlla daal di jël seeni xol wowal ko comme ni lim ñuy xeeñee ne xolu waa ji noonu la wowee ba mel ni xeer ba mënatul a dégg alquran. Ay mi ngi Sourate Baqara mi tàmbalee ci verset 67. Kon foofu mu leer nañ ne Moussa alayhi salaam moom Yàlla sunu boroom doon na ko digal ay mbir, mu koy digal waa Banu Israël, moom Yàlla doon na ko wax yu loo xam nekku ci téere. Te su fekkee ci histoire Moussa ko dafay bari si Sourate Baqara, da cee bari lool luy feeñe loolu. Moo tax mu ne moo waxee Moussa Tawra nga gis dugg na ci guute gu rëy gën a leeral réer gi mu nekk. Yàlla sunu boroom ñaata Moussa alayhi salaam wax innakum dalamtum anfusakum bi ittixaazikum al-ijl fatuubu ila baarikum faqtulu anfusakum dhalikum xayrun lakum inda baarikum fataaba alaykum. Moussa alayhi salaam ñoom ñaala yaa Moussa lan nu'mina laka xatta nara Allaha jahran. Na Moussa day jël leen Tawraat, Moussa day indi waxu Yàlla tontu leen lan nasbir ala taamin waxidin fadu lana rabbak. Waaye yemut ci Moussa alayhi salaam, Moussa yemut sax ci Yàlla subhaanahu sunu boroom lam koy jox ci alquran ak lam koy jox ci sunna, ca la nga xam moom la koy jox ci waxyu. Waaye Moussa alayhi salaam dafa xam sax dafa soxla leneen lu Yàlla jox keneen lu mu ko joxut moom. Nga dem ci suratul Kahf, Yàlla sunu boroom nettali ñu histoire Moussa ak waa jooju ñu la suñu koy Xudar, mais moom du xam tur, mënut a xam tur waa ji moom, waaye dina xam ne histoire boobu ñoo ne suratul Kahf. Nañu déglu histoire boobu benn par benn nga xool. Moussa alayhi salaam tukki bu yaat bu sori la tukki ngir jàngi leneen lu Yàlla xamal keneen loo xam ne nekkul ci téere Tawraat ba nga xam ne Yàlla dina ko lépp la fa Yàlla détaillé. Loolu waa ji da koy jël di tutaan Yàlla détaillé lépp ci alquran. Moussa kon moom doylu alquran, Moussa ba ngi topp beneen keneen ko dul Yàlla. Moussa beneen yonent boo xam ne la jëm fekkee nañu jàpp nañu te mooy li gën a wér moo waa ji yonent la, ndax aaya bi ku settantal ba xam ne waa ji ab yonent la Xudar, mais nekkul moom loolu ko yitteel ak ñun moo yitteel moom mooy ne am na leneen wax yi boo xam ne Moussa moom daa dem jëli ko, mu ne ko sax waxam wax yi boo xam ne sunna la déedéet. Moussa daa dem jëli jàngi beneen wax yi boo xam ne nekku ci téere Tawra. Moussa lan la wax Xudar ba mu ko gisee, wala boog waaja la mu ko gisee, waaja Yàlla sunu boroom wax ne jàngal na ko jox ko ay mbir ab rahma muy ak risaala rek. Mu ne fa wajada, mooy Moussa ak waayam ja ak ndawam la ba ñëwee, mu ne fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Yàlla sunu boroom ne Yàlla daf koo xamal xam-xam, mais fi ñu tel mooy Moussa dina waa ji qaala lahu Moussa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, ndax duma la topp nga jàngal ma lees nga xam li nga xam ne la ko jàngal yow. Yàlla sunu boroom dafa wax ki nga xam ne moom mooy Moussa, dafa wax am nit pour mu jàngal ko la ko Yàlla jàngal. Da ko téere bu ñu wàccee ci moom, an téere bi da koy jox téere na ko demal laggal nga lii téere bi mun nga ko comprendre yow ko sa téere bi leer na. Déedéet, Moussa dafa dem jàngi leneen, beneen wax la dem jàngi. Ba mu ànd ak waa ji ñëpp xam nañ seen histoire, mu ne nañ topp lépp di ko tudd. Antalaqa hatta ida rakiba fi sakina xaraqaha. Am ne mais ba egg ba ci bañ mujjee moom war a tàqaloog Moussa alayhi salaam, lan la ko wax? Lii ma def nii yëpp nga gis ma def ko, dama ko def ci ndigalu Yàlla sunu boroom, defuma ko ci samay jëf. Te ñoom lan doon jëf ñoom Moussa mooy bato ba nga xam ne pirogue ba nga xam ne da koo bët, xale ba nga xam daf koo rey, ko dëkk boobu ñu daal di dugg. Loolu yëpp loo xam ne da leen a gaar. Waaja daal di rey, ñu def loolu boo ko rey kee xale ba daal di bëtt gaal gi, tabax miir ba.
Te lépp lu ci lu Yàlla di ko waxyu te ginnaaw bam leen gaaree. Mu pare ne Muusa alayhi salaam lii nii yëpp de ma def, xamal ne def ma ko jéema samay mu nekk sama yëfi bopp, mais Yàlla sunu boroom moo ma ko digal. Moo tax mu ne ko wa ma faaltuhu an amri. Te li ma def nii yëpp defuma ko samay coobare bopp de, mooy li ma def nii yëpp mooy defuma ko moo ko samay coobare bopp. Parce que donc dalika ta'wil, dalika ta'wil li mooy lii mooy li muy bañ moom ta'wil tafsir ne moom da koy def de, mais da koy bañ ak sunna. Lii mooy firi tafsir tekki bokk leeral ma lam tasti alayhi sabra, li xew ni yëpp te mënoo ci muñ. Lii mooy li nga xam ne mooy tafsiram. Ak xisa bi ko dem ci Suratul Kahf, su ma ñëwoon ñu ngi tàmbalee ci 62 qad arayta idh awaynaa ila saxra inni nasiit, wala mën nga gën a dellu ginnaaw ci fa muy tàmbalee moom ak li nga xam ne mooy xulaam bi. Yàlla sunu boroom fii nii mu leeral ñu ci lu leer nañ ne Muusa alayhi salaam wax yu nañ ko Tawraat, wax yu ko leneen, mu dem sax ci keneen comme ni ñu ko wax yu leneen di fa jële. Kii ne moom li ñuy wàcc, li ñuy topp ci yonent rek mooy lay wala Yàlla wàcce ci moom. Waaye ba tey nag nekkul sax loolu. Ba tey Yàlla sunu boroom xamal nañu sax yonent yi ñëw ci ginnaaw Muusa alayhi salaam, yonent yooyu Yàlla sunu boroom daf leen di digal ñëw ci ginnaaw Muusa ci banu Israil. Yàlla lem leen digal ñu àtte woo ca mooy Tawraat. Tawraat ko lañu àtte woo. Yàlla xamal ñu ci alquran ne yonent yooyu Yàlla doon na leen ñoom it Yàlla doon na leen wax yu lekkul ci Tawraat, ñu koy digal seenu xeet ñu war koo def. Moo Yàlla suratul Maa'ida mu ne ñu inna anzalna tawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna alladina aslamu lilladina haadu warrabbaaniyuuna wal axbaar bima stuxfiduu min kitaabillah wa kaanuu alayhi shuhadaa. Yàlla nee nañu moo wàcce Tawraat ci Muusa mu nekk ab njub, wala moo wàcce Tawraat mu nekk njub, nekk ci ak leer. Ña nga xam ne ñooy yenent yi nga xam ne ñoom ñoo jibbulu, waaye ñoo ginnaaw Muusa Yàlla ñoo yónn yonent bari banu Israël, mu ne ñooñu ñoom Tawraat googu lañ doon attewoo, mooy dañ doon dellu ci Tawraat googu. Su fekkee ne dégg nu Mbàkke sax danaan gis nga ay bi leen indil ne banu Israël ñoom mosuñoo jël lu dul Tawraat, mais alxuraan dañu leeral ne malgré ñoom Tawraat attewoo, waaye doon lañu aajowoo Yàlla di wax yu seen yonent. Kon sinon yonent du ñu am su nekk yonent yi sax, Yàlla di wax yu ay seen yonent ci mbir yoo xam ne da leen di gaar, ci di leen digal ñuy def, te loolu tekki wutewul ak dara topp ko ñu war a topp li nga xam ne mooy Tawraat. Nañ dellu suratu Baqara. Yàlla ci suratu Baqara ci aya 246 Yàlla mu nañu alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Muusa. Xoolal ñii xeet ñu la bokk mbooloo mii wala ñii nga xam ne ñëw nañ ci ginnaaw ci banu Israil ñoom ginnaaw Muusa alayhi salaam. Te Yàlla waxoon nañ ci aaya bi ñu jàng sànq ci aatu Maida ne ñoom lan doon àtte mooy Tawraat, mooy nabi yu anbiya yi ñëw ci ginnaaw Muusa alayhi salaam. Id qaalu li nabiyyin lahum id qaalu li nabiyyin lahum ub'ath lana malikan nuqaatil fi sabilillah qaala hal asaytum in kutiba alaykum alqitaalu allaa tuqaatilu qaalu wa maa lanaa allaa nuqaatila fi sabilillah wa qad uxrijnaa min diyaarina wa abnaa'inaa ila aaxiri aaya. Ñoom dañoo wax seen yonent ne ko waxal Yàlla sunu boroom mu yónnee ñu ab buur ngir ñu daal di xeex ci yoonu Yàlla. Lii moom ab xukma la, moom muy xeex jihaad ci yoonu Yàlla sunu boroom. Waaye ñu leen ndax yéen ndax duñ bind ci yéen li nga xam ne su leen farataal leen ci yéen xeex, ndax doo leen bañ, doo leen daw. Kon foofu day farataal. Mu ne fa lamma kutiba alayhim alqital tawallaw illa qalilan minhum. Ba Yàlla farataal ci ñoom xeex, Ñoom ñëpp ñu daw ba mu des tuuti ci ñoom. Fii nii yonent boobu noonu ndax ci Tawraat la ko jëlee wala Yàlla da ko wax yu? Yàlla da ko wax yu. Moo tax mu wax yuwaat ko ne ko kan la Yàlla def buur? Mu ne qaala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taaluuta malika. Ki Yàlla def buur mu yéen mooy Taaluut, ndax loolu mi ngi koon Tawraat ba. Fekkoon Tawraat nag duñ laaj seen yonent ne ko nañu pour mu farataal leen. Fekkoon ci téere bu leen jox duñ ko laaj yonent, dañuy dem liir téere ba. Su fekkoon bind nañ ne Taalut mooy buur ci Tawraat, du ñëw ne duñ laaj yonent bi. Li Yàlla da ko wax yu loo xam ne du ab téere, te dañoo war a jëfe leneen Yàlla sunu boroom daa di digal. Moo tax ñu commencé naan ko qaalu anna yakunu al-mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulk. Ñu commencé di werante ak moom. Moo xamal leen Yàlla sunu boroom nguur gi moo koy jox ku ko neex. Mu tegal leen ci sax nag Yàlla dina wàcce aaya pour wan ne kii mooy buur bi mu tànn. Xam ne ko loolu wax yu la maxat, nekkut loo xam dafa nekk ci téere. Donte léegi ci tam wax yu maxat, li mu jublu mooy lu wàcc ci yonent bi lu mu leen xabaare loo xam ne gisuñu ko mu nekk ci téere. Moo tax mu ne wa qaala lahum nabiyuhum inna aayata mulkihi an ya'tiyakum attaabuutu fiihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka aalu Muusa wa aalu Haarun taxmiluhu almalaa'ika. Mu dem ba ci biir am lu ko Yàlla digalaat lu ñu war a def ñoom. Mu ne falamma fasala taaluutu biljunuudi qaala inna Allaha mubtaliikum. Falamma fasala taaluutu biljunuudi qaala inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Gis nga fii nii sax mu dig Yàlla digal ko loo xam ne ku ko defut génn topp yonent, ñu war koo def ñoom. Ba xis histoire bi daal di jeex, ku ko bëgg nga del ci Suuratu Baqara nga liir ko, nga settantal ko, xam ne Yàlla sunu boroom da daan jox yonent yi lu dul téere. Yàlla da doon wax yu yonent yi te daawut tàqale lam leen wax yu mu nekk ci téere ak lam leen wax yu daal koy digal seenu xeet. Ba ñu doonee ay yonent leen topp daal di war lépp lu ñu xibaare ci Yàlla sunu boroom la jóge, moo xam daal nekk ci téere ba leen jox wala nekkut ci téere ba nga xam moom la Yàlla subhaanahu wa taala jox. Suñ ko toppoon tey duñ fi jógee, ci Muusaa kese la yem, te mën nañu ci topp muy gën a leer leer naññ te Yàlla sunu boroom da doon jox yonent yi leneen lu wuteeg téere ya nga xam ne ñoom moom lañ leen joxoon, comme ni nga ko defee ak yonent bi sax. War a wute, waxuñ wute bi, ñu jublu ci wuute gi mooy lu dut moom, mais pas juyoo. Mu leer nañ mooy ñaari mbir dañuy wute waaye juyoowuñu. Li ñu jublu ci wute gi mooy bii téere la, mooy dañ koy jël jàng ko mu doon téere, bële wax yu la boo xam ne da koy ñëw jàngal ko nit ñi, digal leen ko ci leen di gaar, di leen ca la muy jëf, di leen jàngal la Yàlla wàcce ci téere. Loolu yëpp Yàlla ko wàcce ci moom. Te soo toppee yonent yi yëpp noonu la demee. Laalla beneen yoon su fekkee ne lii doy ko, ñu dugg ci Isa Ibnu Maryam bi mu tudd ko doy, dugg ci yeneen yonent yi, incha Allah ñu duggaale ci yeneen aay yi nga xam ne tudd na ko, yàqu ko tamit yàqin koo xam ne kenn waru ko ba noonu, ndax dafa yàq sens bi, ak aay yooyu la muy tekki ak moom li nga xamee ne moom la ko jàppe, ak aay yooyu ni ñuy tegtalee ne moom ci réer la nekk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.